Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax ku ñuy wax ma jaxate ne ko ilmul xuruuf rekk de amul solo, maanaam xami araf kese. Mu ne ko ah, ma yaakaaroon ne lu baax la. Sëriñ bi ne ko nit de mën naa am ilmul xuruuf te xolam mboolem ayib bi nekk ci. Ne ko maxrifatullaahi rekk mooy li am solo. Maxrifatullaahi mooy xam yàlla, ndax njariñul xam-xami araf yi li mu war a jur mooy xam yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Bu fekkente ne dangaa xam araf rek kon yam ci te xamoo yàlla sunu borom subhanahu wa taala, kon daanaka jëriñu la dara. Daan ne ko ci misaal, ku xam yàlla sunu borom subhanahu wa taala doo ko gis mukk muy mooy yàlla, waaye ku jàng nag nee na bésub set nga gis ko muy jëf ay tere. Maanaam ko xam dafa yem ci jàng rek, jéemut a gëstu yàlla sunu borom subhanahu wa taala, xami araf yi kese nii rek, nee na saa su nekk di nga ko gis muy tàbbi ci ay tere. Waaye ki xam yàlla dëgg nag nee na moom du mooy yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu mas naa am ku mu yónni ci taalibe yi, fekk muy ku mokkal alquranul karim. Ba muy dem di daw, ba mu ñëwee ñaq lool, sëriñ bi ne ko bu ma la yónneetee del dox, ndax dangaa yanu lu diis muy alquranul karim. Inna sa nulqi alayka qawlan thaqila lay sunu borom subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alquran amul lu ko gën a diis, waaye sëriñ bi xaada lahu la maxtaara lahu moo ñu ci dimbali. Su ko defee ci lii sëriñ bi def nag, danañu xamal ne warmaal ku mokkal alquran war na képp kuy wax ne ab jullit la, ndax warmaal ko mooy warmaal sunu borom subhanahu wa taala. Moom it war nay warmaal boppam. Ni muy warmaalee boppam mooy bañ a wax lu juuy ak alquran, di ko bañ a def itam saa su nekk. Saa su defee loo xam ne juyoo na ak alquran wala mu wax ko rek, na xam ne kon warmaalatul boppam, na xam ne kon warmaalatul boppam. Wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu mas naa wax ku ñuy wax Sëriñ Baara Jeng ne ko xam nga lu ñu fi indee? Mu ne ko déedéet Mbàkke. Sëriñ bi ne ko ñaar rekk la, yeesal ci lislaam ak xettali ci mbindeef yi. Ne ko ñaar yi rekk moo ñu fi indi. Ujaddidu tawxiida wal furuxa maa tasawufin xawa buruxa lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul garra wa inni ahmadu. Ak ci yeneen mbind yu bare bare bare. Sëriñ bi yeesal na lislaam bu wér, dolli na itam Pastef mboolem murid yi, dimbali na itam ñépp. Waaye nañu xam ne li ëpp ci ndimbalam moom sëriñ bi ci ay mbindam lees koy jaare. Maanaam li ëpp ci lim dimbalee nit ñi, nañ xam ne ci ay mbindam te mooy xasidaam yi ci lañ ko mën a jaare. Wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadu lahu law maxtaara lahu mas naa wax na ngeen def baa nekku leen di wàllaan seen dàgga, baa ngeen di lakk, baa ngeen di ko lakk. Daa di ne wàllaan sa dàgga mooy jëw ab jullit, lakk sa dàgg nag mooy jëw ab yéefar. Daan ne boo xamee ne yaa ngi jëwub jullit, jullit bi moom amul lu dul lu baax, dañuy fab sa lu baax defal ko ci lu baaxam mu boole leen. Su ko defee yow tamit nga daal di ñàkk sa lu baax. Mu ne yéefar bi nag moom amul lu baax loo xam ne dees na fab sa lu baax di ko ca defal. Soo ko jëwee dañuy fab lu bonam def ko ca sa lu baax loolee mu ayibal ko. Ne ko nag boo xamee ne def nga noonu ca jullit ba, yaa ngi wallaan sa dàgg. Boo defee noonu ci yéefar ba, yaa ngi lakk sa dàgg, ndax moom dañuy fab lu bonam la def ca sa lu baax mu lakk ko. Foofa nag Sëriñ Masamba Jóob radiyallahu taala anhu nee na ko ah, foofu de am nañu ci am mbett, ndax kan ñun dañoo defe woon ne jëwub yéefar moom amul solo. Sëriñ Tuubaa ne ko ah, mos leen jàkkaarloo ba xam, maanaam mos leen jàkkaarloo, maanaam Nga jàkkaarloo ko yéefar di ko wax lu ko naqari. Kon jëwub jullit ak jëwub yéefar ñaar yépp a bon. Jëwub yéefar nag moo gën a bon, ndax ab yéefar moom lu bonam lu bon rek la am. Soo ko dee jëw dañuy jël lu bonam di la ko jox. Su ko defee nettali bi nag indi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa ya xaada lahu law maxtaara lahu. Li tax ma koy indiwaat fii nag mooy baat yi daa am ak tuuti wuute. Su ko defee képp kuy tudd sikkus nit na xam ne mi ngi tooñ boppam, bu ko xamee ak bu ko xamul. Naka noonu itam kuy tagg nit na xam ne mi ngi jariñ boppam, bu ko yëgee ak bu ko yëgul. Su ko defee jëw nag war nañoo xam ne ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn jëw moo gën a bon fanweeri njaaloo. Benn jëw rek moo gën a bon fanweeri njaaloo. Te fi mu ne ku njaaloo te am soxna, li ci lislaam santaane mooy dañ ko war a rey. Bu amul soxna ñu dóor ko 100 yar. Su ko defee nag boo jëwee kenn, kenn rëyu la, war ngaa xam ne am na leneen lu ñu la def loo xam ne da nga koo xamul rek ngir sa taq. Yàlla na ñu Yàlla doolee dimbali, téyel ñu suñuy làmmiñ ba bu ñuy wax ci jullit ñi ñuy wax ci ñoom lu rafet. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu nee na na ngeen am kilifa tey nangu mu yilif leen. Yàlla xamal na ma ci loo xam ne su ma ko mënoon jëmm ji lañuy xaaj ñaar, jenn ji yilif ji ci des. Su ko defee kilifa mooy njiit loo xam ne dangay tënku ci moom, mu lay digal di la tere. Li tax mu am solo moom kilifa mooy xelum doomu aadama daa matul. Su ko defee boo amee kilifa nag day mel ne day yokk sam xel ci yu bari, di la dimbali ci yu bari, waaye lépp nag mi ngi aju ci dëggal ak sellal. Fi mu ne mbir yépp boo ci dëggalee ànd akuk sellal da nga cay daal di gis ay njariñ yoo xam ne la la ko may mooy dëggal ga ak sellal ga. Wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu mas naa wax ku ñuy wax Sëriñ Mor Jobbe Jóob ne ko Mamar, yow dégg naa danga wax ne ku la dàq bind faatu. Mu ne ko waaw waaw. Sëriñ bi ne ko na nga def ak Moodu Maxtaar Jobbe? Mu ne ko faatu na bu yàgg. Nettali bii nag dañuy xamal ne sëriñ bi fonkoon na mbind lool. Kon bépp taalibe war nay warlu ci bind xasiida ak alxuraan bis bu set lu mu tuuti tuuti, te koy jéem a rafetal, di jéem a bind ci xasiide sëriñ bi ak di bind alxuraanul karim itam, tàmbali kaamil boo xam ne daal chaque jour da nga ca bind, heure bu àggee baax na, wala xasida di bind saa yu yeggee baax na, ndax sëriñ bi fonkoon na ko lool muy bind. Wallahu alam. Am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma ci sama doomi nijaay, dañoo bëggante ma bëgg koo denc. Sëriñ bi ne ko loolu jërul ñaanlu, jigéen ñett yii la: ki nga xam ne ba ko yàllay bind yaa tax, ak ki nga xam ne ba mu koy bind taxoo, ak ki nga xam ne danga cee am wàll keneen am ci wàll. Ne ko ki nga xam ne ba ko yàllay bind yaa tax kenn mënu la cee tee jot, ki nga xam ne itam ba mu koy bind taxoo kenn mënu la cee tax a jot, ki nga xam ne nag danga cee am wàll keneen am ci wàll, lu mu yàgg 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 fi yow it da ngeen tàqali ko keneen fob ko, bu nekkee ca keneen itam lu mu yàgg yàgg kooku dana ko bàyyi mu ñëw ci yow. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaar lahu daa xam boroomam lool, moo waral mbir yi leer naññ ci moom. Déggal ni muy delloo waa ji ci Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, di ko xamal ne sunu boroom subhaanahu wa taala noppi na ci mbir yi. Kon lépp looy wut dee ci ànd akuk dal tey bañ a def lu sunu boroom gërëmul. Fi mu ne ñu bari dañuy jëf jëfin woo xam ne li muy tegtale mooy xëccoo, maanaam xëccoo mooy maye dara, te déedéet, Yàlla rekk mooy maye dara. Qul illahumma malikal mulki.
Wallahu aalam. Ba tey am na mag mu wax ne ànd naag Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu ci jullik timis, mu tari fatiha ak inna anzalnaahu ca rakka bu njëkk ba, ba ca des fatiha ak li ilaafi qurayshin. Nee na itam ànd naag moom ci jullik gee, mu tari fatiha ak iza zulzilati ca rakka bu njëkk ba, ba ca des fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun. Wér na lool. Ba tey nee na itam ànd naag moom sëriñ bi ci jullik suba, mu tari lam yakuni lazina kafaroo ginnaaw fatiha ca rakka bu njëkk ba, ba ca des qul yaa ayyuhal kaafiruun. Ba ñu sëlmalee ñaari rakkaa yu njëkk ya, Sëriñ Baara doomam ne ko daa mel ne danga koo yellu. Xëy na ñaari rakkaay fajar yi ñi nga xam ne moom mooy jiitu suba gi moom la ko doon wax. Xëy na daa bëggoon a xam lu ci sëriñ bi tari. Sëriñ bi itam tontu ko ne ko Muhammadul Amin, laaj baax na lool de, waaye laaj ko xam moo gën. Ne ko ñaari rakkaay fajar ku ko man, bu njëkk bi dee ci jàng fatiha ak alam nasra, bu ñaareel bi fatiha ak alam tara. Ku koy def de da nga mucc ci ayu yéefar yi ak mboolem lor yi. Wér na lool. Soo defee Sëriñ Tuubaa li tax lam yakuni lazina kafaroo, li tax mu koy jàng Yàlla rekk xam, waaye ku xool xam ne am na ak nuroo lool ak diggam ak tubaab yi. Naka noonu itam xul yaa ayyuhal kaafiruuna, ku ko xool xam ne itam am na ak nuroo diggam ak tubaab yi. Sëriñ bi nag képp koo xam ne mën na koo roy ci lii muy def mooy li gën, maanaam li muy tari mooy li gën, ndax lépp lu mu def dañuy tegtal ne loola kat lu baax la. Ba tey Sëriñ Baara mi radiyallahu taala anhu lii muy laaj xëy na dafa jubloo jariñ boppam ak ñi mu àndal, ndax sëriñ bi ñu bari dañu ko xawoon a waggar ba duñ ko ñemee laaj lu bari. Wax nañ ne Sëriñ Basiiru moom daana ko laaj, mook Sëriñ Baara mi bokkoon na ci ñi nga xam ne daal daanañ ko laaj laaj yu baree baree bari. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Baara radiyallahu taala anhu mas naa ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu. Sëriñ bi jug ne ko Muhammadul Amin topp ma, mu topp ko ak keneen ku mu àndaloon. Sëriñ bi ne ko kookii nga àndal na ànd ak yow ñu ñëw. Nee na ba ñu ñëwee ba ci ab néeg boo xam ne ay xéewal ñoo fa nekk, sëriñ bi ne leen lekk leen ci, su ngeen ci lekkee de dootu leen xiif àdduna ak àllaaxira. Wér na lool. Loolu dañuy xamal ne am na lu mu leen defal ca loola. Sëriñ bi nag ñu bari wax nañ ne li ëpp ci li mu daan defal nit ci ak lekk wala ak naan la koy def. Fi mu ne wóoruma, waaye kii mu wax ne lii, kii maanaam kii mu wax lii, ku ko laajoon dana la xamal ne xiifatul maratul. Yàlla nañu Yàlla doole dimbali ci barkeem, wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadu lahu la maxtaar lahu nee nañu kaas goblet la ko daan wax, goblet dawul wax kaas, siiw na. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadu lahu la maxtaar lahu am na ñu mu waxoon bu ngeen demee na ngeen fonk kafe, na ngeen fonk kafek suba, lu ngeen bëgg a ñoddi ñoddi leen ko ci kafek suba, lu ngeen bëgg a dàq dàq leen ko ci wargaw ngoon. Wargaw ngoon, ngoon moom yaakaar naa ne mooy ginnaaw tisbaar ba timis. Su ko defee war nañoo xam ne nag ñaari naan yi bokk na ci mayi sëriñ bi yi nga xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala defal na ko ci lu rëy, loo xam ne li ci nekk moom rek moo ko xam ak boroomam subhaanahu wa taala.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su
Waaye ñun moom li mu ñu ci wax rek doy na, doy nañu sëkk. Wallahu a'lam.
Dara doo leen raw suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadu lahu la maxtaar lahu daana wax ne addiya kooyul nag la, maanaam nag wu mag, sarax nag moom kooyul xar la, xar mu mag. Su ko defee addiya moo gën a màgg sarax, loolu lay xamle. Teewul nag lu ci nekk warees na koy def te di ko saxal. Su ko defee man nag teqale gi ma am ci ñaar yi mooy addiya mooy li nga xam ne da nga koy joxe ngir sëriñ bi, bu dee ngir leneen nag mooy sarax.